Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, leen fàttali yéen a ngi seen programme njariñu semaine bi. Njariñu semaine bi nag ñu si dalal professeur Ousmane Ndiaye, muy borom Boga Bio, nekk tradipraticien, nekk fële te diwaanu Kër Massar, di faj faj boo xam ne ci ay gàncax yu sax ci réew mi lay suqandikoo, muy faj boo xam ne faj bu naturel la, boo xam ne faj bu bio la, médecine bio, mooy koy utiliser ay plante di faj. Te faj googu muy faj nag nekk loo xam ne da koo jàng, xam ko, maîtriser ko, nekkul lu maamën buy taqale nii rek. Waaw, lu mu jàng la, jàng ko ci wàllum tradition, jàng ko ci wàllum tubaab, kon maîtriser na lu muy def. Léegi nag muy ñëw fii, comme ni ngeen ko xamee, di partager ak sénégalais yi li nga xam ne moom la xam ci ay njariñ yooyu sax ci yi am ci gàncax yi, pour nit ñi di mën a utiliser gàncax yi ak garab yi di mën a saafaraw. Voilà. Ci loolu nag, rubrique njariñu semaine bi tey, professeur, ginnaaw bañ la nuyoo, ziar la, nuyu ñi ñuy suivre ñëpp, dañuy ñëw ci njariñu kànja ak utilisation yi ñu ko mën a utiliser pour mu indil ñu wér-gu-yaram. Loolu la ñu bëggoon tey, professeur, nga baaxee ñu si dara.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah, sëñ Pape, ñu ngi lay nuyu. Di nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp ci émission bi. Kànja nag bëri na njariñ. Muy gombo, am ñu koy wax gombo.
Gombo si.
Donc bëri na njariñ dara trop ci doomu aadama. Ndax dafa am lu ñuy wax vitamine C, am lu ñuy wax les flavonoïdes, am les phénols ak yu demee noonu. Mu nekk loo xam ne baax na ci stress, di anti stress. Mais aussi baax na ci li nga xamante ni li ñuy wax anti inflammatoire, mooy ay métit ak yu demee noonu. Les douleurs articulaires et musculaires, maanaam loo xamante ni yax yu métti, tànk, ndigg ak yooyu demee noonu, baax na ci moom. Mais aussi day renforcer le système immunitaire ci doomu aadama. Day dimbali nit ñi, da koy aider à prévenir les infections, maanaam day dimbali nit yi ba lu mel ni infection du koy yomb ak yu demee noonu. Baax na ci aussi li ñuy wax le système digestif.
Système digestif.
Mooy gaaw a reesal. Day dindi aussi li ñuy wax la constipation, maanaam ku seere lu bari. Aussi di utiliser gombo, muy kànja boobu. Seere bi mën na ko bañ a yàpp noonu. Mën na ko wàññi. Baax na ci li ñuy wax ulcère d'estomac, mooy ñi nga xam ne dañoo amee estomac. Mais day contrôler aussi diabète, ñi nga am diabète mën nañ koy utiliser. Day protéger le cœur, maanaam day dimbali xol bi ci yenn feebar yi. Day réduire, muy wàññi cholestérol. Ñi nga xamante dañoo am cholestérol bu bari, mën nañ koy utiliser. Day protéger les vaisseaux sanguins, maanaam day raxas yaram bi daal ci gàttal pour nit ñi mën a xam. Nag aussi day nekk loo xamante ni baax na ci, day prévenir la tension artérielle, hypertension artérielle, muy tension buy yéeg. Gombo bi, muy kànja bi, baax na ci. Mais aussi kànja day améliorer la fertilité. Fertilité mooy ku toll ci njur, war di jur. Da lay yombal nga mën di jur. Waaw, maanaam ni jigéen ñi taxaw ak yu demee noonu. Bu ñuy utiliser kànja, Yàlla mën a def ñuy jur, ñu nekk ñu fertile, ñuy am doom. Baax na ci góor ñi, baax na ci jigéen ñi aussi. Parce que am na ñu dem ba tuddee ko Viagra sax. Ni Viagra naturel la. Donc baax na ci li ñuy wax aphrodisiaque. Baax na ci sperme, day joxe maniyu. Moom kànja boobu. Day régulariser li ñuy wax le cycle menstruel, maanaam jigéen ji nga xam day gis mbaax. Mbaax moomu, kànja boobu daf koy régulariser. Day hydrater le vagin, maanaam bu fekkente ni jigéen la, suy utiliser kànja, maanaam day tooyal, day tax kanamam di tooy.
Du am sécheresse vaginale daal.
Waa kay, sécheresse vaginale, kanam gu tooy rek, waxuñu kanam gu tooy goo xam ne foo jóg sa yére tooy, waxuñu loolu. Mais maanaam xaw ma nu ma ko mën a expliquer.
Maanaam nit ki bu fekkee dafa yaramam dafa tàng bu bëgg a sëy.
Sëy, waaw.
Su fekkee jigéen la, kat awra bi dafa war a tooy. Tooy bay yombal sëy.
Sëy bi, waa kay.
Mais ci période boobu rek la ko war a Jigéen ñi nga xam nag même bu ñu excité seen kanam du tooy, ñoo ñooy am sécheresse vaginale.
la ko mën a def, waa kay. Sécheresse vaginale.
N'est-ce pas?
Mu ngi noonu. Donc muy garab goo xamante ni kon dafa baax ci côté santé. Donc yooyu ñu wax yëpp baax na ci. Mais aussi ci côté cosmétique baax na ci, parce que tamit baax na ci liy joxe karaw, day maye karaw aussi gombo bu ñu koy appliqué ci bopp bi. Mais aussi day baax na ci affaire yaram. Maanaam bu fekkente ni nit ki mën na ko def ay diw ak yu demee noonu. Li ñuy waxee yaram bi daf koy nooyal, daf koy retaxal. Donc yooyu aussi gombo bi baax na ci.
Donc da ngay gis ni bëri na njariñ ci wàllu santé.
Kay, macha Allah. Kon ëpp na dem ci ceeb bu weex rek daa mel ni.
Waaw.
Parce que kànja yu ndaw yi ci ceeb bu weex.
Ci ceeb bi weex.
Man de fu ma ko gis man ma koy kii.
Da nga koy yóbbaale.
Mais nag yow kànja bi ngay wax nag mooy kànja bu ñorul, je crois.
Waaw, kànja bu ñorul surtout la ñuy wax.
Léegi nag ñu bëgg a xam nag ci utilisation yi nag léegi. Yan nan lañ koy nit ñi mën a jëf?
Waaw, utilisation yi bëri na. Bi ci gën mooy bu fekkee nit ki mën na jël kànja bu ñorul di ko yëy noonu, am na ñu koy def.
Si si.
Loolu mën na nekk. Am na yeneen utilisation yoo xam ne bu fekkee nag nit ki mënu ko, xam naa bu ñëwee ci partie kii bi dinañ ko mën a def, maanaam man nit ki mën na ko def sunguf. Parce que xam nga lu tax mooy dafa xaw a ratax tuuti, loolooy problème bi. Mais mën na ko def sunguf di ko utiliser bu fekkee mën na ko. Su fekkee yooyu daf koy të, mën na koy baxal. Comme ni ñuy def reen yi. Su ko baxalee mu jël ndox mi di ko naan wala yu demee noonu. Donc loolu baax na ci. Donc utilisation yi daal moo ci gën. À part lekk bi tamit, bu fekkee mën na koy booleeg ceeb ak yooyu tamit baax na. Mais bu fekkee nit ki, exemple benn muy lekk bu ñorul bi, mën na ko lekk noonu kese kese kese. C'est mieux.
Moo gën.
Moo gën. Su fekkee mën na ko, mënu ko noonu, mais mën na ko lekk mu ñorul mais mu boole ko leneen. Exemple fekk kànja bi ñorul mais mën na ko boole ak leneen lekk ko. Moo gën. Ba tey baax na. Su fekkee loolu mënta nekk, mu def ko sunguf di ko utiliser. Bu fekkee mënu koo def sunguf tamit, mënu ko. Li ci beneen bi ci topp mooy muy baxal ko di naan ndox mi. Ndox mi ñu ko baxalee comme ni ñuy def reeni rek ak sunguf yi. Su fekkee yooyu tamit mënta nekk, comme ni nga ko waxee ci ceeb bu weex ak ceeb, moo xam ceeb bu xonq ak fu ñu ko toggee ci ñam yeeg yooyu. Suppu kànja yeeg yooyu mu koy lekkee noonu tamit baax na. Incha Allah.
Noonu baax na. Kon professeur, ñu ngi lay remercier. Loolu yaakaar naa leer na te kànja disponible na marché boo dem ñu ngi ko fay jaay. Jaaykatu léegi yëpp dañuy jaay kànja. Kon yaakaar naa ku nekk xam nga njëriñam. Am na façon yu bëri yoo wax yu nga ko mën a utiliser. Kon yaakaar naa nag ñun ñoo ci des, voilà. Vidéo bii di ñëw nag tamit même chose. Dañuy ñëw ci business bi.
Business.
Parce que gis nañ ni kànja daa mel ni ay koppar ci.
Ke xaalis bu bari.
Moo tax vidéo bii di ñëw nag nga xam ne rubrique économie bi la. Dina ñëw xool lan nga ci mën a may jeunes yi, nan lañ ko mën a exploiter pour mën ci def business, incha Allah.
Incha Allah, jërëjëf.
Jërëjëf.
Merci.